Tambugaare hadiisu Yonent bi ak durusu Qur'aan mu di waxam ak xamle moo ci maana. Sëriñ Mbàkke Buso du jëw, bàyyi Sëriñ Njaañu Buso du jëw, du jëw loo foo ko fekk moom di day waar, day jàgge kenn du ko jajoo ko xaar. Sama sëriñ ku faatu moo lay tàggee fi rijaal sang la, sang la miraata sàkkal la sarax ñaan la ba mu la jàlle ca siraat la.
Addiya Sëriñ Mbàkke Buso, bismillah. Na ngi ñaan li fi jàng, Yàlla na ko Yàlla nangu te wàcce barke bi ci jotaay bi nii ñu ko Sëriñ Xaadim sante woon. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal sëriñ bi, Yàlla na Yàlla nangul na ko ci barke Xaadimu Rasuul. Sëriñ sax, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Darame, yow moom kenn mënu la fay. Yal na la Sëriñ Tuubaa fay, yal na la Sëriñ Mbàkke Buso fay. Mu mel ni Cheikh Mouhamadou Fadilou Bousso Tamba, waxtu yu guddi na, waaye fu nu bëggoon a xam jigéenu jullit yan melokaan la war a yor, incha Allah moom la ñu bëgg, incha Allah mu leeralal ñu ko. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, rawatina mbokk soxna yi, ndax thème la boo xam ne nit ki war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon Sëriñ Fallou, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, leen ziyaara, leen ndokkeel ci jotaay bi ak ci xew-xew bi, di jiital ci ñuy xew bi nga xam nekk di mbokk yi Mbàkke, mbokk Bousso yëpp rek, leen jox seen wàccuwaay baax. Di fàttali itam ci jotaay bi suñu mag bu baax bi nga xam ne ñoom moom ñoo daan ànd liggéey bi, Sëñ Basiru.